Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte di leen dalalaat fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu ngi fii Point E seet si Babacar Diop bu Leewtoo TV. Babacar Diop, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, kilifa gi. Ah, nga farli ma tur bi rek. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa Dakar People. Waaw, maa ngi nuyu waa Dakar People yëpp, di nuyu seen internet yi, di leen ñaanal jàmm te di ko saaku si ñoom quoi.
Xam naa nag tey rek nga seet si en tant que amateur. Xam naa da nga di nga summi mbubu journaliste bi rek, taxawee taxawaayu amateur, ñu ñëw seet si la, waxtaan ak yow ci pàcc làmb yu bëri. Tey balaa ñoo commencé waxtaan bi rek, bëggoon nañ xam tuuti sa jaar-jaar, lan mooy sa rapport ak làmb?
Waaw, sama jaar-jaar moom, ginnaaw loolu damay nuyuwaat sénégalais yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ni ñu ngi seetaan à travers Dakar People, ah, mais di nuyu tamit ñi nga xam ne dañuy suivre ci Leewtoo TV ak fu mu mën a doon. Parce que jaar-jaar bi moom c'est facile, parce que waaw ci wax ko quoi, mais nag xëy na yombul, parce que ñun ay doomu Bawol lañu, xam nga, ñëw Dakar bi ñu fiy ñëw pour liggéey ut dara yóbbu, loolu moo ñu fi indi. Xam nga, ci biir loolu nag Yàlla dogal na comme kaw ba lañ dëkk, bëgg nañ làmb, xam nañ lan mooy làmb, parce que foofu làmb dafay am ak yooyu, ñuy fréquenter làmb, bëgg làmb, nekk ci di ci dem suba ngoon, di ko supporter, ba di ci dugg tamit ci ay borom xam-xam, di gëstu pour ëllëg ñu mën a am luñ ci mën a def. Yaa ngi dégg, moo tax ba loolu nag moo ñu moom ci loolu la ñu déparé di dem di dem ba loolu poussé ñu, poussé ñu, poussé ñu, ay nit du ñu formé, di ñu jubbanti, di ñu jaarloo ci yoon yi, parce que boobu xëy na am na lu ñu bëggoon ba Yàlla dogal tey la ñu bëggoon mu mel ni waxuñu réussir nañ ko, mais l'essentiel que ñu ngi ca loolu quoi, macha Allah, maanaam di ci wax, di ci def loo xam ne ni daal liggéey bu rafet lay doon. Ba tey defe naa ne actuellement mooy tey li waral kii quoi, moo tax tey ñëpp di dégg Babacar wala nangam ak sangam, mais loolu moom mooy jaar-jaar bi ci tënku quoi, ci waa ci làmb ji.
Macha Allah, kon am na solo. Xam naa di ñëw rek tàmbali waxtaan bi ci wàllu làmb comme ni ñu ko commencé, bu ñu ko waxee sa njëlbeen. Tey nag bëgg nañ waxtaanee situation actuelle làmb ji. Parce que làmb ji dañu gis ni dafa commencé suux. Dafa commencé daanu. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, dafa commencé daanu, ñu koy wax bëri na, mais nag ci benn côté dama naan non, benn côté bi xëy na mën nañ ne am na ay jafe-jafe. Parce que li tax ma jàpp ne daanu boobu ñuy wax man du ma ci ànd 100 % mooy làmb ji tey par rapport ak at yi ci ginnaaw, ah, comme bu ma nee les années 80, yaa ngi dégg, boo xoolee boobu combat yu mag da nga daan gis ci benn saison lu war a mat ñetti grand combat yu mag yi ñu coow ci am wala benn wala nangam, bëri da bëri daawul bëri. Ñu dem ba sax buñ daan boo xoolee woon boobu pour grand combat su amaan ñetti combat la ñu toftal ci ginnaaw, kon bëri daan bëri, bëri bi bëriwu ko noonu. Mais après nag les années 2000 ba à partir de 2000 ba 2020 bii ñu ne, boo xoolee lamb dafa gën a jóg, am puissance ci côté finance, am ko ci côté mbër yi, professionnalisme gën a yokk ci côté mbër yi.
Média yi gën a am doole.
Yaa ngi dégg, média bi gën a ñëw, gën a couvrir ko, nga dem ba gis tey ay média yoo xam ne dañuy spécialisé kese ci làmb. Gis nañ fi journal bu mel ni Sunu Làmb, làmb kese lay def. Yaa ngi dégg, gis nañ fi tey Lutte TV, làmb 100 % lay def. Gis Leewtoo TV bi Babacar nekk, làmb 100 %. Am na yeneen sax, xëy na ku lim da ngay juum wala doo matal. Yaa ngi dégg, kon mu mën la ne kon làmb mu ngi dox di dem. Dafa fekk ne nag ci biir dox boobu dem, des fois mbi dina jóg di dox di dem, des fois mu jàdd gauche, jàdd droite, day laaj rek jubbantiwaat, tegaat ci kaw raay yi. Mais bu dee bëre la, mbër yi tey lañ gën a bëri, ñu ngi bëree, donte ñëpp bëriwul, mais nag chaque dimanche wala chaque samedi ay journée mu ngi am. Lutte simple bi tey la xaalis bi musique ni mu amee léegi amuloon bu jëkk. Waaw, xëy na nag ci benn côté am na lu ñu war a mën a jubbanti. Xëy na ci am na mbër yoo xam ne tey ay talent lañu, mais mënuñoo bëri parce que xëy na des fois ñàkk mbooloo. Dem nañ ba tamit xëy na promoteurs yi ak ñeneen di jàppale dañuy faral di xool booy yi nga xam ne am nañu mbooloo, ñu di leen tëgg, te loolu xëy na mën na lor mbër bi nga xam ne am na talent. Ñooñu xëy na dinañ am fu mu leen tardeele. Yaa ngi dégg, mais ba loolu boo ko xoolee xëy na cause boobu mën na am ñu mu laal, nga xam ne tey yow sooy bëree moom, boo amul mbooloo moom pour nga bëre day jafe, mais boo amee mbooloo, ah, dinañ fexe fexe ba nga bëre ndax sa mbooloo. Loolu nag li ko gën a causé ba tax promoteur yi sax xëy na loolu ñu xaw ci kii mooy que ni làmb ji tamit ci côté finance ni ñu daan jàppale promoteur yi ci côté sponsoring, jàppale tuñ leen noonu.
Ci foofu sax lañ bëggoon ñëw teg fa baaraam tuuti, mooy promoteur yi lu tax ba tëggatuñ làmb, parce que dañ ne dañuy laajte nit ñi, dañ naan sponsor yi ñoo daw wala promoteur yi ñoo amatul xaalis wala nu mu fa demee moom.
Promoteur yi ñu ngi tëgg làmb de. Au passage ma leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, parce que ñoom damay wax ne ay jàmbaar lañu. Ñoom suñ fi nekkul woon du sotti, parce que ñoom ñooy tëgg di génne seen xaalis. Ñu ngi tëgg làmb. Xëy na dafa am fu nga xam ne nii làmb yoo xam ne su taxawul ñi dañ naan promoteur yi tëgguñu. Comme tey bu ñu toogee saison ñu ne la Balla Gaye def na année blanche, Eumeu Sène année na blanche, wala Modou Lo wala Gris Bordeaux wala nangam sangam, ay Bombardier. Loolu Sénégal dañuy laaj, parce que làmb ji lu mu neex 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 te mbër yooyu bëriwuñu day xaw a des. Loolu moom loo am na bu ñu sañoon at bu jot dinañ gis Modou Lo bëre, Balla Gaye bëre, Ama Baldé bëri, Boy Niang, Tapha Tine, ñooñu. Yaa ngi dégg, te ñooñu boo xoolee seeni combat actuellement day xaw a sore, des fois sax ñu def année blanche. Loolu nag li ci am mooy li ñëpp constat bi ñëpp def la, xëy na am na problème ci côté finance bi nga xam ne ñoom seeni cachet dafa seer. Parce que cachet boo xam ne dana romb 50 millions jëm 100 wala plus de 100, loolu budget maanaam loolu des koy liggéey, loolu du loo xam ne nii rek da ngay xëy xëy tëgg ko. Il faut nga am financièrement ñu la appuyer pour nga mën a def loolu. Te tamit benn promoteur du jël yow li nga yor sa capital bopp dem di ko rocci, di ko ñëw di ko dugal sa ay làmb pour yoo xam ne dina la coûter 200 millions. Loolu c'est pas sûr. Xëy na bu ñu amee sponsor ñoom dañu jéem a def loolu, te la plupart terewul ñu ngi góorgóorlu, ndax gis nañ ko mel ni Pape Abdou Fall ñëw na taxawal Siteu Papa Sow. Yaa ngi dégg, gis nañ ko mel ni Luc Nicolaï, ñu koy ñaanal Yàlla mu génn fa mu ne, ñëw na taxawal Ama Baldé ak Modou Lo. Te yeneen combat yi des, ñoom Balla Gaye ñu ngi leen doon dox. Yaa ngi dégg, ñoom Boy Niang, ñoom Gris Bordeaux, ñoom Tapha Tine, ñoom ñëpp gaa yaa ngi leen di dox. Mais xëy na nag côté boobu moo xaw a tag tuuti, te xëy na bu ñu gënee waxtaan pour mbër yi xool situation bi ak seen ay encadreur, Yàlla mën na def xëy na foofu ñu déggoo fa ba nga xam ne mbër yooyu dinañu bëri quoi.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Tamit mun nañu xuusaale foofu rek, parce que am na ñu bëri dañu joxoñ baaraamu tuuma ne mbër yu mag yi ñoo tax tey jii làmb ji comme ça ñoo xaw a suuxal làmb ji, ndax cachet ñuy laaj ñoo bëri ta parce que seetlu nañ ni su combat yu mag yi amee si la mbër yu ndaw yu bëri mën a bëri. Tey jii ñu bëri joxoñ nañ baaraamu tuuma mbër yu mag yi si cachet yu cher ñuy laaj ba tax ne ñoo xaw a gàllankoor làmb ji, ñoo ko xaw a ralenti.
Waaw, loolu boo ça dépend. Xam nga gis-gis yi da dul doon benn. Nit ki mën nga gis ne kii cachet bi muy laaj dafa seer parce que bu ko laajee dina gàllankoor làmb, mais mën nañ gisee tamit beneen côté ba. Man sama gis-gis ci loolu mooy lenn rek moo nekk. Àddina mooy dox. Ñu dem ba tey, xam nga yaa ngi dégg ci football bi ñu naan la jënd nañ benn joueur 200 millions d'euros, muy ñaata milliards? Kenn xamul nu mu toll. Àddina mooy doxe noonu, jamono bi moo évolué ba yegg ci niveau boobu tey. Mbër yi bu jëkkoon kasewu ne nañ ci million ci làmb, Mbaye Guèye moo ko njëkk a fayeeku, mu nekkoon événement. Ñu dem ba dépassé loolu. Tyson bi mu ñëwee ñu koy ñu wax yenn millions, nit ñi dañ naan est-ce que kii doful? Anamu tey? Te la mu waxoon moo dem ba am, dem na ba xalaatoon na mbër dina fayeeku lépp sa 100 millions. Ba mu ko waxee am na ñu ko gëmoon, am na ñu ko gëmuloon. Tey dem nañ ba loolu am, mbër fayeeku na plus de 100 millions. Loolu surtout jamono moo dox na, parce que li tax mooy dafa matière bi dafa bëri, visibilité bi nit ñi soxla ko. Yaa ngi dégg, ki bëgg publicité nag bëgg ku ko publier, ka muy wër mooy ki nga xam ne mën na yóbbu produit am fa mu ko soxlaa. Te loolu mbër yi dañ ko am. Kon mbër yooyu nag su finance bu maanaam ñu yore marchandise yooyu du war a soxla publicité ak visibilité, buy ñëwee si promoteur bi, mbër ma itam am na encadré, parce que mbër yi dofuñu. Kon ça veut dire que lañ leen di fay ci prix bi nga xam ne moom lañ lay bëreele du bokk ak lañ leen di fay ci cachet sponsoring. Loolu des fois moom la ñuy boole, moo tax affaire bi yegg fa, parce que léegi sponsor dafa ñëw soxla ay visibilité. Te defe naa sponsor yi ñi ne Sénégal yëpp yore ay produits, ku ci jaar ci làmb, même boo ko waxee ak soo ko waxul, rëccu woo ko, ndax fa nga bëggoon sa produit yegg, yegg na fa ci côté visibilité. Ndax amul tey Sénégal lu ñu fi pratiquer ci sport lu ëpp visibilité làmb, amu fi moom. Voilà, mooy suñu sport national, voilà.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Tamit bëggoon nañu waxtaanee avenir u làmb Sénégal, fan la jëm pour yow?
Waaw, fi mu jëm mooy maanaam sunu sport national la, ñoo ko moom. Fi mu jëm mooy man sama gis-gis ma sa am mooy ca kanam gën a avancé, gën a évoluer, ñu gën. Mais tamit lu muy gën di avancé di gën a évoluer, àddina mooy dox, ñu gën ko di encadrer, di ko gën a xool texte yi, di ko renouveler, di ko defaraat, di xool tamit ñi koy doxal, xam nga, di yeesal, parce que loolu yàqu si dara, parce que day àddina mooy doxe noonu. Li amoon 2000, amoon les années 80 jëm ci suuf, loolu lu ñuy gën a avancé, monde bi di gën a bouger, di gën a soppeeku, évolution di am. Évolution nag fekk mu ngi am, dañuy sart yu bees day am, tête yu bees di am, ñu gën ko encadrer rek pour fexe mu jëm ci kanam quoi. Man boobu gis-gis laa ci am.
Macha Allah,